Asalaamaaleykum mbokki waa Sénégal, asalaamaaleykum pour képp koo xam ne mu ngi dégg kàllaama bi may wax. Seen jaam boobu tudd Amidou Mbaye waxtaan ak yéen tey ci seen 35e sortie ci dans le cycle solaire. Dañuy continuer rek ca fa nu yemoon, parce que dafa am loo xam ne dama leen ko fàttee wax ci circuit de réalisation boobu, parce que dama leen ni uyuwoonu samaa bu wàccee fii nekk ombre, ombre boobu laa leen ni moom la mag ñi copier, gis ni fii la nekk, nu tudde ko Sénégal. Mais fan la turu Sénégal bi jóge? Parce que dama leen di wax ni ca émission yële passé ni leen lépp lépp li mag ci teg, nu ngi ko teg ci Bachar ak Rasoul. Même fii it noonu lañ ko diviser, Rasoul dem fële, Bachar nekk fii. Kon bu fekkee ne abstrait bi mooy Rasoul, fii concret bi mooy Bachar, lu wëlbatiku jël le pacte de Bachar mooy nekk 1312, lu tudde ko Sénégal. Kon réalisation Bachar bi nga xam ni par exemple moom bi Yàlla bindee moom la ko bindee, fii lañ ko war a réaliser. Loolu dama ko leen ko fàtte woon a wax ni leen tur bii Sénégal gii bu mu jógee dana ne ombre bi ci kaw la constellation du Chien, nu jël Sirius, étoile bi ci gën a leer, nu tudde ko Sirius, fii muy dal nu tudde ko Sénégal. Mais Sénégal moom dañuy jël Bachar bi nga xam ne moom la ñu jël fii, dañu séparé fii nit ki, Bachar ñëw fii, Rasoul dem fële. Nu ne pacte bi nga xam ne moom la ñuy signé ak Bachar mooy nekk 1312, moom moo ñun ñoo ko war a réaliser. Kon nga gis ni Sénégal bu fekkee ni ci jamono bii amul dara lu nu tubaab bi tegal lu dul fo, football, basket, athlétisme, woy, lépp, amul dara lu nu présenté leneen loo xam ni am na njariñ ci àddina lu dul alal. Ngeen ni ci ñoom ñuy wëlbatiku di def seeni recherche pour gën leen a mën a doon. Te nee naa leen bu Sénégal jugul musiba am. Kon nanu wëlbatiku seet diggante Bachar bii nga xam ne moo nekk ci côté bii Sénégal ak Rasoul bii nga xam ne moo nekk Màkka, lan nu mu tuddati seen similitude, dañuy continuer di ko def. Parce que yéen war ngeen a xam sax ni Sénégal bu njëkk bu daan dem Màkka, bu nu départ ci avion bi Màkka lay dem, nu toog ba ci ak nu arrêté ko ne léegi Sénégal bu nuy départ Médine la ñuy wàcce. Toujours nu ngi ci boor pàcc bi, parce que Médine la Mohammed nekk. Waaw, Médine la Mohammed nekk. Kon boo départ fii Sénégal, fële ngay dem. Ma jël ci ñaareelu point bi nga xam ne dana ba nuy teg consigne yi di leen teg naan leen yéen a ngi dem di leen ma ndaam kii mooy seen kii wu réconciliation. Loolu lan kii mooy salaatu faatiha. Boo waxee noonu tijaan yee ko moom, waaye salaatu faatiha bii dan la ne ci consigne de rassemblement bi nga xam ne moo nekk entre Bachar ak Rasul la. Nii lañ koy jànge. Mais bala ñuy egg ci niñ koy jànge, dañuy egsiwaat naan ci Màkka ba nu tegee Màkka ba pare defar kaaba gi. Dañu jël map monde bi def ko dans un cercle, diviser cercle boobu non pas en degré Comme la civilisation, ñoom ñu def ko en radiant avec la religion. Nu ne un cercle complet fait 360 degrés, mais fait 400 radiants. Kon fii déjà la ñuy séparé woo di kii nu mu tuddati science bi, malgré que science ba nekk ci biir bi nekk ci biir Alxuraan a gën a performant, mais demewul degré, ma ngi demee radiant. Nu wëlbatiku fii ni la allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqq bil haqq wal hadi ila siratika mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. Lan la ñu def? Dañu jël salaatu ala nabi, di julli ci yonent bi, la forme humaine mooy lii: allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. Nu xaar ko, jël fonction bu ñaari dëkk yi, li nu war a def Afrique ak li nu war a def Asie, dugal ko ci biir. Kii ci li nu xam ci jamono, parce que jamono yi lëndëm lan nekkoon, dan la ni imaam Bikri moo ko moo doon jaamu Yàlla, di jaamu Yàlla, di ko ñaan salaatu bi gën a fort ba mu won ko salaatu fatiha. Waaye salaatu fatiha, c'est depuis l'Égypte pharaonique. On a des stèles ou bien des reliques yoo xam ni dañ ci wane ci damet yi, di nga ci gis na il fatiha lima ughliqa wala naasir xaq bi xaq, ainsi de suite, nga xam ne ci Égypte la. Or kii, avant le départ, avant l'exode des Noirs, lanu ko teg, wan leen ni leen kii lii lay def, kii lii lay def. Ni la donc kon bu dee buñ la nee allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, daf lay jàpp 764, jàpp la ëwal aaxir. Kon bu nu nekkee aaxiru zaman, il faut nu liggéey jëm ëwal, parce que ñun deuxième génération, première génération bi moo def loolu, kon ñooy ëwal. Nga ne wa ala alihi qadrihi wa miqdaarihi azim, mu jox la 1878, mu jox la ëwal bi bu progressé wàcc, dañ ci yokk 1114. 1114 mooy kitaabul muttaqin. Moo kon mooy boo jëlee, booy déparé ëwal, il faut nga yore ce livre là qui est fait pour les pieux, le livre pour les pieux, ngay yóbbaale pour mën a egg. Boo jëlee tubaab bi dafa dëpp map monde bi, Afrique nekk ci kaw, nu mu tuddee, Afrique blanche nekk, Afrique noire nekk ci kaw, Afrique blanche ci suuf, Màkk gën a nekk ci suuf. Buñ ko disposé nii, kon ñeent yi da ngay gis ni bii day wax Màkk ak bii, bii day wax Sénégal ak bii. Nu ne comme Màkka moo dëkk départ, nu ne mu ngi départ haadi ila wal haadi ila siratika mustaqim lay départ. Wal haadi ila siratika mustaqim da nga jox 1310, jox la Xurayshi, mooy waa Màkka ñi ko ñi nga xam ne fa la yonent bi génne. Sénégal fii nekk ci kaw, ñoom lan la ñu def? Al atiini maa uxliqa moo ñoo war a ubbi li tëju woon. Nu ne lu tax nga wax loolu? Nun la boo jëlee mappa monde bii nga xam ne naar yi dañ ko defar, mooy nga jënd benn sijaada boo xam ne dafa am boussole. Boo nekkee Sénégal, da ngay afficher 310 pour am xibla bi. Donc mooy boo doonee 100, 200, 300, 310, boo nekkee fii, bii direction ngay dem pour mu yóbbu la xibla ba. Kon boo nee Sénégal 1312 ak xibla bi mu nekk 310, boo defee somme bi, kii da lay jox 2, kii jox la 2, kii jox la 6, kii jox la 1. Kon dan lay wax ni la et pratiquement wax ne xa Sénégal, secours ba Sénégal la ne.
Parce que 310 mooy secours, le secours du Sénégal, ñun ñoo ko war a def. Waaw, kon bu kii di tette ci yoon wu jub wi, deuxième mission mooy war xaatimi li maa sabaxa lanu daggoon ca Égypte, lanu daggoon ci Égypte, moom moo koy indiwaat. Moo tax mu indiwaat diine, indiwaat alxuraan, parce que alxuraan mooy kitaab, mooy yoon boobu ba ma doon wax jardin ya, jànnati, moom la ñuy indi ci livre bi. Diine ji, gëm-gëm ba nu indi ko, mooy diine ji. Indil la it pratique ba nan daan defe, mu des dégg-dégg bi. Kon nga ngay gis ni mottali li jiitu woon, ñoom ñoo koy indi. Ñoo donc Makka la Xuraysi ci feeñ, ñoom ñooy tette jubal jëmale ci yoon wi, ñooy aussi ñooy mottali it li nga xam ne ñoo indi liy mottali li jiitu woon. Sénégal moom, il paraît li baax la noonu la, mooy 1312 plus 310 mooy le secours du Sénégal. Fii lañ koy ubbee, ñooy def it naasirul xaq bil xaq, le secoureur de la vérité par la vérité, bu jox la 391. Nun la 311 moo lay jox amal fatihi wala lima. Xam nga fii dañ ne lima uxliqa wala lima sabaxa. Dinaa ko expliquer d'ailleurs. Mooy nga yaakaar ubbi mbir yi, parce que yaakaar, parce que dañ lay tegal condition yi, mais boo tegul ci condition yi doo ko ubbi. Kon da ngay gis ni ñoom ñaar, kii day liggéey dans l'axe vertical, kii di liggéey dans l'axe horizontal. Parce que bu fekkee ni par exemple Makka trou noir lañ koy def, mu dugg dans l'axe vertical. Bu ñëwee Sénégal, Sénégal moo ko war a tas, mu nekk à travers la terre. Moo tax boo bindee Sénégal, mu nee naa la mu jox la 1312, nga déterminer 1312, 1312, nga def ci plus 31, mu kii daf lay jox 3, kii jox la 4, kii jox la 3, kii jox la 1. Boo demee ci alxuraan, nga dugg ci alxuraan, dem ci saar bi nga xam moo jàpp 51, le guide, mu ngi ko tuddee waa Zaariyaati, mooy ñi nga xam ni ñoo koy tas, mu indiwaat la ci biir Sénégal. Kon da ngay gis ni jox naa leen première étape bi, dañ la jox code bi. Deuxième étape bi, jox leen li leen boole. Li leen boole nag, pour expliquer, pour gën ko gën a leeral liy dow, dama ni la boo jëlee en partie lima uxliqa, nga jël lima, dalay jox 71. 71 mooy la nouvelle génération, mooy ajyaalun jadidatun. La nouvelle génération ñooy ubbi, ñooy ubbi li tëju woon. Wala bu la neexee nga ni la génération, la première génération bi tëju woon, 1071 plus 1031 mu jox la 1102, moo lay jox non seulement nu mu tuddati, xarb, mooy le sud, fii yëf yi war a jóge. Nga jël ko pële lima ak faati, mu jox la 592 bi ma 591 bi ma wax, mooy nga yaakaaru ubbi yëf yi. Kon kii mooy en partie lima wax war xaati bi lima sabaxa mi nga xam ne par naar yee koy def moom itam. Gis nga la première lima bi toujours day ñëw, mooy cette génération là, mais kii lëy la. Fii da nga koy indi ci guddi, parce que ñoom ñooy liggéey ci guddi, ñun dañuy dellu si waat ci bëccëg bi, waaye ñoom dañu liggéey ci guddi gi.
Gis nga, boo jëlee sabaxa lima sabaxa, mu jox la 473, jox la Allahu, la nature divine. Ci Alxuraan moom la ñu màndargele ñetti affaire, mooy bant bi ñu joxoon Moussa, ak buum bi ñu joxoon Firawna, ak nag wi nga xam ne moom la waa Bani Israël doon wax ak Moussa di ko laaj ba mu Yàlla ne leen na ngeen ko rey leen nag wi. Nga jël, boo jëlee haasa, mu jox la 131. Nga jël corde bi ablun, mu jox la 40. Nga jël nag wi 302, Baqara. Kii daf lay jox 3, kii jox la 7, kii jox la 4, muy 473. Moo lay indi fii ci lima sabaxa. Li jiitu woon, c'est la nature divine. Tandis que boo jëlee xaatimi mooy li jiitu woon nag moom di moins li muy mottali mooy ci guddi gi nga xam ne par exemple danay mottali liggéey bi, da lay jox 1143, moo lay jox axlul millatul axir, c'est-à-dire l'intellect de la génération, de la dernière génération. Kooku mooy ñaar ya ca kaw. Nu dem ñaar yi ci suuf. Naasir xaq bi xaq daf lay jàppal alimul mutalsam, c'est-à-dire la sphère de la maquette de l'homme. Mooy moo xam nga kii moom la ñuy def ñaar yi, nit ku ñuul cee koy def. Moo tax moom mooy def la matière, mooy daw ci kii bi. Tandis que boo jëlee haadi ila siratikal mustaqim, boo jëlee haadi rek ila siratikal mustaqim, boo jëlee haadi ila mu jox la 93, nga jël siratakal mustaqim mu jox la 1202. 1200, 1211 mooy xayraati li gën, 71 mooy baatin bi. Kon nga gis ne fii dan la ne nit ki nga xam ne dafa tëdd di nelaw, denc yéppam, di compter ci der bi nga xam ne la mélanine bi nga xam ne ci la ñu nëbb yëpp yi, dañ koy war a indiwaate lii ñaar yi. Benn bii nee naa la moom laa wax fii mooy la nature divine bi ci des nu indil ko bi ci des baatin bi gën. Moo tax bi yonent bi dikkee, bi mu tegee mbir mi, daf ni ummatu la meilleure communauté, xayrul ummat. Kon da ngay gis ni kii mooy deuxième étape bu li consigne yi leen di wax. Première consigne, seen point de ralliement, képp koo xam ne egsi nga fii nga sentir ko, da ngay yeewu. Bi ci su noonu la lii leen boole yéen ñaar, te boole yéen ñaar boobu nit ñi par sapience xam nañ ko, parce que y a eu le problème de la Mauritanie avec le Sénégal, muy bëgg a xeex, mais l'Arabie saoudite a intervenu d'une façon radicale en disant que c'est l'avenir de tout l'islam qui est en jeu. Pourquoi? Parce que l'avenir de l'islam fii la nekk, fii lañ koy delloo, fii lañ koy dekkale, fii lañ koy yëkkatiwaat. Fàttaliku leen ni yonent bi mën ko ne mais diine islam bi kan moo koy yëkkati? Salman Faris la tëdd ni kii de ci ñun la bokk, dafa ñuuloon. Kon bu nu ñëwee ci jamono boo xam ne xamatul fu ñu jëm, addina bi yëpp waxtaan, lu seen waxtaan yëpp mooy nu ñuy amee alal. Nga am sa doom, na jàngi football, na jàngi basket, na jàngi woy, na jàngi, amul dara loo xam ni nit ñaa ci jamono bii ñu ngi koy pousser seeni doom loo xam ni dinañu jariñe ëllëg.
Heureusement, Yàlla ci boppam du cuune. Programme bi nga xam ne mag ñi dañ ko toppoon, boo xoolee fii ñu nekk au niveau du Sénégal actuellement, dañ la naan ñi alxuraan bi ngeen koy jànge, alxuraan bi ngeen ko mane, alxuraan bi fu nu concours raw ci. Mais kon c'est pas fortuit. Kon li ñàkk fortuit te nit ñi di ko kii yépp, dinaa leen ko leeral ba ci wax ji. Kon fii laa yem ak yéen, nuy continuer ci li nga xam ne dañ leen ko doon yebe avant nu départ. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.